Xadim gii nga xam ne ñoo fi ne tey, ñooñu may ñu tabaski, tabaski gu neex. Suñuy xale génn jéggi raay bi dem ndewe naani delsi ci jàmm, suñuy soxna dem ci marché bi delsi ci jàmm. Waaye sinon kon suba la tabaski, kenn ñemewut a jéggi raay bi. Même tailleur, sama rakk yii di liggéey tailleur, suba la tabaski, kenn ñemewut a jéggi raay bi, ndax bépp ñaw boo yor danañ ko nangu, lépp loo fi encaissé ci xaalis danañ ko nangu. Kon tey bu nu amee jàmm ji ñu nooyi fan yi ci tabaski gi, suñuy xar sàcc ñu ko, violé wuñ suñuy xale, newe naa ñu dogale leen. Kon ginnaaw Yàlla, Xudaamul Xadim gi ñoo leen di sant bu baax, ñooñu may ñu nooyi akus néew. Te jox nañ ñu nag avertissement démb, ndax nee na ñoom duñ dund lii. Ban fi nekkee ba tey, du genn kilifa gu leen fi fekk, du maire, du genn kilifa goo xam ne fekk na leen fi dimbali leen. Démb bi ñu ñëwee di wax ak ñoom, danañu ñu ngi nii réeraguñ, suñu yaram dafa daw billaahi. Danañ yéen de reer ngeen seen i kër ba pare, waaye ñun réeraguñ, te fii leen fas yéene fanaan, te fii leen fas yéene yendu. Daan nañu nag mbir day am fu muy yem, ndax boobu ba léegi ñu ngi fi, kenn fekkuñu fi. Yéen waa koñ bi yéen a ngi nii, bu tawee gis ngeen tabax yi ni muy mel, odeur bi fi génne, ñu di ko nokki, ngeen tëdd seen kër yi di am jàmm. Ñun nag xëy na ñoo leen may jàmm, mais dañuy dem, kon solution war naa am. Ñun nag dañuy ñaan ñii buñ fi jógee lan mooy xew, te ñii buñ fi jógee jàpp naa ne bu fi gars yi dellusiwaatee dana gën a metti de, ndax ñi ngi ñuy artu, ñi ngi naan Xudaam dana dem, te bu demee lan mooy xew? Mbaa du rayantey bakkan moo fi xew? Ndax duñ seetaanati ñu ñuy rey, duñ seetaanati ñu ñuy dagg di def ci saako, mënatuñ ko. Ku ñu rey ñu rey la, ku ñu dóor ñu dóor la, ku ñu sàcc ñu sàcc, amul werante. Loolu moo fi li kii. Wasalaam.
Xam naa bala ñoo wax dara, dañuy jaajëfal sunu jàmbaar yi nga xam ne ñoo fi nekkoon, muy waa Xudaamul Xadim, ci ñi fi nekkoon ci njiital Sëñ Modou Diop Diawbe mi, ndax ñëpp yëg nañ ne bi nga xamee ne lor nañ fi xale bi ba léegi, ñoom desoon nañ fi ngir indi fi sécurité bi. Ñëpp di julli ci Tabaski, ñoom fi lañ nekkoon di wattu barab bi. Ku fekk ku fi jaar te xam nañ ne juboo, ñu seet ñu lay toppatoo ba jébbal la police. Kon nag ñoom mën nañoo jaajëfal bu baax a baax, te lépp ñu ngi ci jublu rek ngir liggéeyal sëriñ bi. Ñuy wax ne dafa mel ne li nga xamee ne moom la fi Sëriñ Abdou Lahad jële woon te taxawoon tegoon ci bakkanam moom Cheikh Abdou Lahad, dafa mel ne loolu lépp dafa tàmbalee dellusiwaat ci dëkk bi, ndax moom de fii la wàccoon ci gendarme ci peron bi, gendarmerie bii, wax ne nañ ko wisit moom Sëriñ Abdou Lahad. Kon loola dara gënu koo nekkoon walante wax ne li muy aaye ci dëkk bi te Sëriñ Tuubaa bañ, bakkanam la ci teg. Te fekkee ne ñun ay murit lañ, yaakaar Sëriñ Tuubaa, moom mu engagé wu di doomi Sëriñ Tuubaa teg ci bakkanam. Kon ñi nekk ci dëkk bi war nañoo teg seen bakkan ñoom it ci dëkk bi am sécurité. Tabax yi nag, képp koo gis war ngaa xam ne lii bu fekkee ne mën naa nekk am marché du doon léegi, ndax bi nga xamee ne ñu ngi ko fiy def fii nga xam ne fii la ñu rayee xale bi, ca jamonoy Sëriñ Abdou Lahad lañ defoon marché Njenne ba tabax yooyu fi tabax biñ rayee xale bi fi lañ tàmbalee natt bi jëm si nii. Ca tabax yooyu ca lañ gisee ne kenn nekku fa woon, ay widd la woon, ay mbalit dafa nekkoon ak i médd. Ñu bàyyi ba jële fi syndicat bi, ñëwaat tafaat fi lii. Kuy def marché te nga gis ne li nga fi fekk duxut, la nga ca yokk war ngaa xam ne kon du dox. Loolu kon ñi ko fi doon def xamoon nañ ne lii du dox. Li ci des it mooy lii dafa mel ne mas nañ ko fay def, defoon nañ ko fi, defati ko fi, di reeteet di woote. Ñu ci bëri dox nañ ci guddi ak bëccëg te taxul mu mën a saafarawu. Bi ci des it mooy li ñuy wax duñ ko daw te duñ ko ragal. Police ci suñ ginnaaw duñu dégg. Ñun fii lañ dëkk, yor suñuy bët di xool. Police dafay ñëw waxtu wu nekk di jàpp ay xale di leen yóbbu, mais après te suba sa nga gisaat nga fabaat sa ba tegaat ci, ndax man fii lay jaar. Da ngay taseeg ñoom ñu ramasse ay nit yóbbu leen, boo xëyee nga fekkaat leen fi laa. Kon ñoom loolu mënuñ ko xamaa, xamul nag lañ leen jàppe, xëy na jàppul jëruñu defeere leen wala nangam, waaye solution amagul ci ñoom ba tey. Dafa ku mel ne maire Abdou Lahad Ka ñëwoon na fi keroog bi xale bi décédé, waroon na fee ñëwaat teew fi, donte moom bi ñuy def tabax yi booba nekkagul maire, du ci jamonoom, waaye waroon na fee ñëwaat teew fi parce que moom la sëriñ bi dénk dëkk bi. Warees naa fexe it ba jaar ci moom bu ñuy dem ci sëñ bi, ndax gis na la fi xew, ñëw na fekke ko. Kon nag moom warees naa dem ba ca moom bala ñoo dem ci sëñ bi, warees naa dem ba ca moom jooyal ko li fi nekk, ndax moom lépp teg na ci bëtam, mu yëg ko. Ñooy leen sant bu baax, di leen jaajëfal, jërë ngeen jëf.
Li may njëkk a def nag mooy sant Yàlla bu baax, waaye sant tamit population bi nga xam ne ñoom lañ fi bokkaloo nekk, muy mag muy ndaw, Muy góor ak jigéen. Ci ndigalul nag sëriñ Amsa mu sëriñ Abdou Lahad, jaar ko sëñ Bassirou Thioro ak sëñ Abdourahim Fall moo nu yabal ginnaaw bi nga xamee ne ke rey nañ fi nit, teg ci ay ñaari fan keneen faatu fi. Ak li ko jiitu baaxee wax na ko, ndax daa mel ne li may wax dama koo xam. Samay yaay ak samay bàjjen ñi ngi ci gannaaw, maag baaxee ñoo ko daan ànd ak ñii fi ne ñëpp, muy xale yi, mënuma tudd ñëpp, mais ñoom ñëpp xam nañ. Ah, ñoo ko daan dund fii, muy liggéey boo xam ne liggéey bu metti la. Toog naa fi ba mu yàgg, xale bu jigéen ñu yónni ko, ñu laaj ko ni ko kaay ma may la 20, mu ñëw ñu dagg ay oram, nopp yi di nàcc. Fii la leen fekk, maag yéen ñoo ko fekke. Rey nañ fi ay nit, jam nañ fi ay nit, jël nañ fi alali jàmbur. Loolu lu bari la. Violé nañ fi nit ba mu faatu, yéen ngeen ko fii. Dégg nga, fat nañ fi ay soxnay jàmbur. Am na ci ko xam ne ñeent moo doon sëy ak moom, yéen fi la leen fekk. Loolu lu metti la, lu tiis la, te wërta am ci dëkk bi. Am na fi, il faut ñu wax ko mu leer. Bi ñuy ñëwee nag ci ndigalu Sëñ Amsa, ñun ni ñu commencé def mooy leeral leen li ñu fi def, mooy gor paftan yi jàpp nañ fi 75. Ku ci nekk identifié naa la, 75. Ñenn ñi ci gens lañ leen jàppe, ñenn ñi yàmba lañ leen jàppe, ñenn ñi sàcc. Am na xar, ñaari xar yoo xam ne nii ku ñu wax Ablaye Diop mi yor comité communication daayira Moukhaddamatoul Khidma, fii la ko jël see. Jàpp nañ fi ñoo xam dañoo këf ay pochette ci jàmbur ak ay appareil jàmbur. Jébbal nañ leen tam ñi nga xam ne ñooy police. Di ci profité tamit di wax ni ñun ay homme de ndigal lañ, du ñu ay policier, du ñu ay gendarme, mais am nañ ndigal ci sëriñ bi, am nañ ndigal ci yoon. Teg ko ci ay kayit yu leer nañ yoo xam ne nii décret d'état la bu ñu sëriñ bi jox, jóge ci sëñ Amsam sëñ Abdou Lahad. Noonu tam lañ ànd ak police, muy commissaire ndax commissaire Thioban, di jokkoo ak moom téléphone ak élément beer yi mu àndal. Bu guddi jotee danañ fi jaar ñaari yoon, lu ñu jàpp jox leen, ñu bokk ak ñoom li ñu jàpp yóbbu. Waaye ñun nag ñi jàpp dañ leen di identifier bu baax, ba bu ñu àggee dañuy dem kaso. Ñun kuñ ci jàpp dañ koy topp ba ci procureur. Loolu tam ñi ngi ciy remercier bu baax procureur bu Mbacké ci taxawaayam, ndax xam na ni sëriñ bi jox na ko rox sa ci dëkk bi. Di santam président tribunal bu Mbacké ak président tribunal bu Diourbel ak procureur bu Diourbel. Ñi ñuy jàpp ñun tañ leen di jàpp ci yoon, ci lu légal, ànd ko ak police ak gendarmerie, ci mu jaar ci ay procédures yu leer, tegu ci yoon, lañ ca war a def ña ngi koy def, ñoom xam nañ. Kon loolu ma leeral leen ko, muy 75 moom mat na diggante bi ñu demee, bi ñu fi ñëwee ak léegi. Tabaski wut suñu kër nag, fii lañ tabaskee, demuñu suñu kër. Waaye ñi ngi santam ñi ñu séqal koñ bi, ndax foog ñu sant leen. Bis bu set bu ñu xëyee ñi ngi ñuy indil añ, di ñu indil ndox, di ñu indil reer. Xale yi ndaw yi di fo di nekk ak ñun fii ba 2 heures de matin, ñu ubbi seeni kër di wax. Kon mënuñu leen a ñàkk bañ a sant, muy góor ñi ak jigéen ñi. Vraiment foog ñu sant leen. Dafa am nag lu metti, ndax lu ne bakkanam la am. Yar sa doom, jur ko ci faratas Yàlla sunnas Muhammad, mu màgg nga di ko jàngal alxuraan ba mu war laa jàppale, ñu rey ko, loolu neexul kenn. Loolu il faut ñu wax ci. Lii cause bi nag dëgg-dëgg ci gàttal mooy ñun xam nañ fii laa nekkoon 2004 ba liñ ma dénk liggéey bi, ba ni ma nekkee xudaam, lépp fi la ma fekk. Gis nga ñuy tabax tabax yi, seen intérêt tax ñu def ko fi. Man am naa ay place ca marché Njenne ca kaw, tabax ko, mais li ne fii ci gaar bi nekkul fenn. Buñ doon sëñ bi doon toj, mën naa tàmbalee ci sama yos ca kaw ca Njenne ñëw ba fii. Mais bakkan dees ko wendee ak alal. Ñi ko fi tabax ñëpp amuñu fi kër, wala ku fi am kër benn lañ la may, nga dem tabax sa kër, say doom ne ci jàmm, ay population bi ne ci ay. Loolu mënul nekk, loolu mënul nekk. Cheikh John mi ngi may dégg, délégué de marché, dama koy tudd, tudd ñeneen ak ñeneen. Fii laa leen woo ñoom ñëpp ñu wax. Ma ne leen fii li fi mën a def solution bi mooy, wax naa ko tamit ci rajo laay wax, sëñ Mountakha yëg na ko, ndax wax naa ko doomam sëñ Koso, ma nga Màkkatal mu karam, wax naa ko ko ba ne ko na nga ci ñaan, mu ne ma sëñ bi dana ko yëg, te ba mu coupé la ko yëgal sëriñ bi. Wax nañ ko préfet, wax nañ ko monsieur le maire. Solution bi mooy buñ ko mënta toj, ñu def fi tëli mu génn, wala ñu def fi poste police, Wala poste service d'hygiène, wala ñu def fi ab hôpital wala ab poste de santé, mu jeex. Parce que lii problème bi mooy ñi ko war a toj wala ñenn ci ñoom ñoo ko jaay. Nit mënoo ko jaay alal ba pare mu fay la xaalis nga wër bi ko toj ko. Te man leer na lii laa leen wax ci rajo, gis nga buñ ko tojee danañ poñe koo xam ne nii danañ yaakaar ni kii keneen la, parce que ma nga ca biir. Dégg nga, loolu mooy mbir mi. Bi ci des nag mooy ci gàttal, ñun ñoo ngi fi, sëñ bi joxaguñu ndigal, ndax même buñ naroon a dem barki dem biñ ne dañuy dem, bi ma demee wax ak sëñ Amsa, da ma toog leen dégluñu. Yaakaar naa fii may waxe ak yéen jot na kenn ci gone yi koo xam ni jot sëñ Bass Abdou Khadir yëg na ko. Waaw, sëñ Bass Abdou Khadir yëg na ko parce que moom lañ dénk dëkk bi. Sëñ Bass, bu dee mi ngi may dégg, na nga ñëw xool si gaar bi, parce que bu inondation amee dem nga fa xooli ko. Lii askan wi jàmmat nag ay ñëwal nga teg fi sa tànk nga xool yow sëñ Bass Abdou Khadir, ndax yow lañ dénk kàddu dëkk bi ak baat yi ak lépp. Boo ñëwee ñu wan la li fi am, dégg nga, nga xam ni milieu la boo xam ni lii moo fi am. Waaw, lu daar daar nag mooy ñu tabax fi poste police. Bu ko defee dooleel police, dooleel gendarmerie, dooleel nit ñi ñu mën fee liggéey. Ñun nag du ñu ay policier, du ñu ay gendarme. Ñun du ñu ay police, du ñu gendarme, du ñu tëj, du ñu def dara. Li ñuy def mooy ku fi dugg dañ la jàpp. Fii moom fii ak sëñ bi yeewuñu, ndax fii ci jataay bi ñiy def ñi ngi fi, ñi leen di jox ay renseignement ñi ngi fi. Waaw, tey ku ñu fekk ci territoire bi bëgg ni li nga li sëñ bi wax, li ñu sëñ am sa wax, da nga ko dindi, danañ la jaay sunu bakkan fii ci gaar bi ba jot yeneen ndigal, parce que nit tam lu muy def ndigal la ci am. Ñi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Waaw, Ami Ndiaye, maa ngi leen di fay.
Tey ngeen woote am ndaje fii ci gaar bi, mën nga ñu wax lan mooy solo ndaje bi?
Waaw, solo ndaje mi, Ami Ndiaye, mooy fii boo seetloo barki démb yàggul dara dañ fi rey nit, te liñ fi rey ci semaine bii nii ëpp na kenn nit. Donc moo taxoon ñun waa population bi nga xam ne ñoo dëkkee ci koñ bi yëpp ñu dajaloo woon, dajale ñi nga xam ne ñoo fi nekk, ñuy wut saafara ci fi nga xam ne mooy fii ci gaar bi. Parce que xale yi nga xam ne ñooy def aw ñaawteef fii yëpp, fii lañ leen di produire. Fii mën nañ ne centre de formation la. Ay xale yu ndaw yoo xam ne nanguwuñu jàngi, nanguwuñu liggéey, fii la ñu daw ñëw, ñu di leen jàngal gens, di leen jàngal sàcc, te amul benn autorité boo xam ne dafi dox. Su leen police jàppee, suñu xëyee jàpp leen, bu ngoonee dañ leen fiy gisaat. Muy lu metti nag. Ay agression dafay am guddi, agression dafay am bëccëg. Donc loolu nag métti nañu métti, waaye boo xam ñu ngi ciy interpellé directement muy ministre de l'Intérieur Antoine Diome. Monsieur Antoine, ñoo ngi ñaan nga taxawul ñu fii, parce que suñu sécurité yaa ko war a yore, parce que fii manque de sécurité total moo fi nekk. Su timis xasee jot, kenn du traversé. Jigéen ñi nga xam ne dañ fiy jaar fajar gi di liggéey, dañ leen fiy violé. Nañ ñu ci dimbali. Fii li mën bëri na, mën na am école, mën na am poste de santé, mën na am police, mën na am poste police, mën na am lu mu mën di doon, mën na ko am. Mais lu mu mën di am daal moo ñu gënal ñugu-ñugu yi nga xam ne moom lañ fi def te amul benn njariñ. Ñi ko def ñi ngi nekk seen jàmm, ñun population bi dëkkee fii suñu xel yi du dal guddi, du des bëccëg.
Gis na ay fan ci ginnaaw ñaari nit gaañu.
Fii xudaamu bu ñu demoon suba booy gont ñëwaat, te waxuma la ñooñu ñu fi rey, loolu moo gën a ndaw. Leneen mën na fi gën a am, leneen lu gën a garaaw loolu mën na fi am. Wax dëgg Yàlla, ñi ngi ñaan ñi nga xam ne ñoo ñu jiite, mooy sëriñ si, mooy kilifa yi, président de la République, ñi ngi leen di ñaan ngir Yàlla ñu taxaw ñu ci lii, parce que gis nañ yàggul dara ñu waa Safinatoul Aman laal kenn ku jege ci ñoom, dañoo réagir automatiquement ba nga xam ne peine daf ci am. Nañ ñu dimbali ci fii, taxaw ñu ci. Mën nañ ko, mën nañ ko, nañ ñu ko defal ngir Yàlla. Ñoo ngi interpellé ñëpp, maire ak bépp autorité boo xam ne mi ngi fi, préfet, sous préfet, ñi ngi interpellé ñëpp daal ñu dimbali ñu fii, parce que ñun bëgguñu fajal suñu bopp, parce que dëkk bi dafa am yoon. Bëgguñu fajal suñu bopp, bëgg nañ taxaw fii daal. 15 jours nag lañ leen may. Bu fekkee réagiruñ, bu fekkee 15 jours yi réagiruñ, ñun danañ jéem a fajal suñu bopp, te bu ñu fajal suñu bopp dañu toj bâtiment yi. Suñ ko tojee dinañ toj bâtiment yi. Bu fekkee fekk 15 jours kenn réagiruñ, ñun danañ jël suñuy maat tojal suñu bopp bâtiment yi, sëkk ko ba mu def ndànd fooy fooy. Bu ko defee benn xale dootu fi ñëwaat. Ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp.